Ziar naa la.
Dellu ziar Idi.
Bay am jàmm.
Sant yàlla bu wér bilaay.
Ndiaga, tey ñu doon xaar Ada Fass, liñ ci doon xaar ak liñ gis am na différence de.
Waa, mais liñ ci doon xaar, jàpp naa ni waa kër Ada Fass xëy na ñoom ñoo ko gisul, parce que Lac de Guiers numéro 2, liñ doon xaar ci moom mooy mu bañ a match nul ak Ada Fass wala mu bañ koo gagné par décision arbitrage. Yaakaar naa ni combat bi sit bu leer la. Ba arbitre di dem VAR, man maa ngi naan VAR sax xëy na mënoon na ci ñàkk, mais tamit lu bëgg lu leer moo waral mu dem VAR. Ada Fass démérité wul, xale la, percé ba ñëw bëre ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers numéro 2. Heure bi mu def mooy poids lourd bu mel ni Lac de Guiers numéro 2 doo ko song ci 5 minutes, da ngay def ay déplacement jéem ko déséquilibré. Kuy peser 130 nangam kilo, yow nga am 110 kilos, ban stratégie ngay bëreeg moom, Idi? Mais daje bi dafa teel, te li ma waxoon sama interview yi passé, Ada Fass buy daanu mooy daan boppam. Waroon a songu Lac de Guiers di ko jël si, parce que Lac de Guiers boo koy jël si Mais yaa ngi jël si poids lourd, xeex ak moom.
Lu tax nga ne war woon sonal la di ko jël?
Poids lourd, balaa nga koo jël si da ngay xeex ak moom, door ko indi def ay retrait.
Coup bi la doon daw, mu doon coppite tànk la de Guiers.
Mais des fois bëre da nga koy jënd ak dóor, bëre des fois da nga koy jënd ak dóor. Boo lagalee Lac de Guiers numéro 2 jël koom, bu boo nga bañ a jël avance am.
Ndax bi ko Eumeu Sène di coppite tànk bi, Eumeu Sène dafa encaissé coup bi.
Doo koo jël.
Mu daw jël tànk ba.
Waaw, léegi nag bi ba ma seen jëlee tànk da ko egg fu sori. Ada Fass essayé na ko mais réussir ko, parce que boobu Lac de Guiers 2 mi ngi koy gis. Xam nga Idi, boo demee bay sàcc da ngay génn guddi, mais boo dee génn bëccëg rek musiba naaru laay la.
Boo demee bay sàcc.
Da ngay génn guddi, boo dee génn bëccëg musiba naaru laay la. Te mag mu nekk ci lëndëm boo ko dajul mu daj boppam. Lac de Guiers numéro 2 xam na mooy kan, xam na ma lan lay posé. Est-ce que xam nga ne tey Ada Fass bu defoon ay déplacement xaar Lac de Guiers numéro 2, Lac de Guiers 2 du ñëw.
Nga xam ne mbër Fass daanagul Lac de Guiers.
Te du ko gaaw a daan.
Depuis si Babacar Diallo ba tey.
Histoire da koy bind, ñoom Papa Sow ñëpp jaar nañ fa. Ada Fass lecture moo ko màgget diggante ba Lac de Guiers numéro 2. Mbër da ngay am lecture bu bëree sa fugg. Ada Fass du woon combat bi muy daw songu Lac de Guiers numéro 2. Boo xoolee ci sifflet 3 minutes njëkk yi, Lac de Guiers numéro 2 mi ngi teg fausse gardam, garde normal am du moins, muy pied gauche am, avancé ci kaw Lac de Guiers numéro 2, ci kaw Ada Fass, armée droite bi. Mais Ada Fass dafa waroon désecté, bàyyi ak Lac de Guiers numéro 2 combat bi, def ay latéral gauche wala latéral droite. Ci biir déplacement boobu noonu ci la mën a amee li nga xamante ni loolu la bëgg ci Lac de Guiers numéro 2, mais waru ko songu songu boo xamante ni ñorul. Moo tax dafa yàkkam ci combat am. Ada Fass waroon na bàyyi ak Lac de Guiers numéro 2 combat bi, te indi na mbooloo boo xamante ne tey bu combat bi yàggoon, yuuxu bi bu baree rek, toor bi yëpp dañ koy jox Lac de Guiers numéro 2.
Waaw, ndax li ñu doon xaar tey ci Lac de Guiers, Lac de Guiers mi ñu gis tey bokkul.
Non, bokkul. Tey ñëw na sax dox ci kaw Ada Fass, mais li may yàgg wax mooy Lac de Guiers 2 dina attaqué, mais du changer ni muy bëree. Day suul ay tànkam, toog ci gardam, avancé ci kaw Ada Fass pour bañ a def benn erreur, parce que bu fekkee dafa jug di xeex ak Ada Fass ñaari loxo, bu boobaa day déséquilibré, boobaa tëstan bi day jug, te Ada Fass bu jugee jël ko mun na sulli wëq bi, te poids lourd day direeku. Lac de Guiers li mu bëri nii tey bëri na bëri lu jaar yoon, mais fi ko Ada Fass jël tànkam ba yegg ko, bu tolloo woon ak Ada Fass doole, musiba naaru laay la ci moom.
Soo xoolee
Loolu li tey Ada daa bëri lu rëy.
Waaw.
Li mu am ne yaakaaruñ ko woon sax si moom. Waaye ndaanaan la, champion la.
Ay dara ziar naa la.
Te Ada ngi noonu. Taala Ada ngi noonu ndeysaan, gis nañ ko. Ada ngi noonu ndeysaan, gis nañ ko.
Sant rek. Jeex na. Ci lamb ay at mën na koy fi.
Waaw.
Dara.
Waaw.
Leneen ñu dàq
Waaw.
Jël leen bagage yi dem.
Fu mu toll nii amul doole tey gisuñu loolu.
Ñu dem. Xaaral xaaral.
Jëlal benn
Ah, xaaral ma benn butéel. Ndeysaan mu ngi noonu. Ada moo ngay dem. Yaa nag Sa Touba wala dugg ci digg géew bi.
Sëñ Mor sport tey sëñ Mor gis nga sëñ Mor.
Sëñ Mor.
Sëñ Mor.
Sama waa jaa ngi noonu de, sëñ Mor.
Mais sëñ Mor. Sëñ Mor. Tey da nga indi ay aada. Yàgg aada. Mbapat la ba arène.
Waaw.
Sëñ Mor yàgg aada arène la mbapat la ba arène.
Doon ñaan yàlla, yàlla duñu may. Waaw, ñaan nañ yàlla, yàlla xañ ñu.
Dëgg la.
Ada jàmbaar rek, def na lu mu waroon def, def na ñëw sant yàlla rek.
Est-ce que lii bettoon na la li mu bëre?
Ah waay sama xarit, sama waa ji ma.
Yàlla baax na, dañuy liggéey te dañuy ñaan Yàlla lii yem fi quoi. Ada am ay ndam ndam ci barke Yonent bi. Am naa nag lu ma métti quoi, parce que su nangu woon li ma ko wax na ko kii da nga koy koj wala da nga koy xaar, bul ko forcé, bu defoon loolu bu demee nii Yàlla baax na.
Su fekkee ne yaa ngi koy bëree koo xam ne am na expérience, da ngay daw ba mu defee ne da nga ragal, parce que mu lay topp te topp bi mu lay topp comme ni la ci anglais dawal nga génn géew bi.
Dëgg la.
Boo dawee génn géew bi, boo ñëwaatee ci digg géew bi day nere day niru leneen.
Dëgg la.
Te ponkal mu diisee nii nga galgal ko.
Waaw.
Vraiment vraiment lii ci aada am na ci mbër yu bëri amuñu ko.
Ok, mais est-ce que Ada yàqamtiwul action bi?
Daf ko yàkkamti, daf ko yàkkamti. Sa bopp xam nga warul woon yàkkamti ko ba naroon dafa waroon dem baaje baaje gauche, baaje droite.
Ok.
Pour mu mën a déstabiliser waa ji, parce que waa ji gis na diisaay boo xam ne.
Ok.
Bi mu ko lambee xëcc ko rek, xam na ne la dëgër néewul doole.
Ok.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ok, plan bi ngeen tegoon ci côté bëre.
Waaw.
Stratégie.
Waaw, Ada ko liggéeyul quoi.
Ok.
Parce que nee nañ ko plan bële. Fee la mbotu mbot bi nga xam ne moom nga war a bëree. Foofu la. Xam nga, mais lépp lamb la rek.
Ok.
Yal nañu Yàlla may defal jàmm.
Lac de Guiers daan Ada Fass.
Parce que Ada xale la, 25 ans.
Ok.
Lac de Guiers ñaata at la am? Ada amul ren lu muy perte ci lamb. Lamb da koy feeñwaat mu bëriwaat.
Ok.
Bu ñu ñaan Yàlla may ko ndam rek mu jeex.
Ok, mais est-ce que doole bi est-ce que tamit?
Non, doole bi, xam nga doole am na fu muy feeñee.
Waaw.
Mais expérience bi moo ëpp doole bi. Parce que boo demee xeex rek, doole day daal di néew quoi.
Dëgg la.
Loolu la nag, mais Yàlla baax na.
Ndeysaan.
Yàlla baax na. Am naa déception nag.
Dëgg la.
Sama doom la. Te gars yi ngi jooy rek.
Dëgg la.
Ada ñu ko topp ci mbooloo ak li mu xam ak ñi ko bëgg. Lii waroon na bala muy bëre tey lu booy bi. Yal na ko Yàlla jàppale bi.
Maa ngi lay kontaane, jaajëf. Ok.
Amul njëriñ, amul njëriñ, amul njëriñ, amul njëriñ, amul lu ñuy toog ci combat bi.
Si.
Yàlla dañ koy sant di ko gërëm, mooy may sax.
Macha Allah.
Lii du dara. Am na fi ndam mu ne.
Dëgg la.
Billahi wallahi wa taala, tey lañ ko gën a bëgg.
Ndeysaan.
Waaw, lii du dara.
Mais Ada attaqué Lac de Guiers.
Waaw, lii amul mais xale la lamb ji amul na liggéey. Je suis pas billahi mécontent aw ma.
Ndeysaan.
Je suis content si boy bi. Lii rek xale
Macha Allah.
Ada Fass xale bu ndaw la.
Ko jàppale, xale la.
Ada Fass découragé gu si lamb de. Ada Fass day bëriwaat.
Dimbale leen ko.
Day bëriwaat.
Nekk si ginnaaw.
Day bëriwaat ak yéen. Ada Fass day nekk roi des arènes.
Jaajëf.
Billahi.